Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, damaa jot benn vidéo léegi ci TikTok bi, moo tax ma ne xaaral ma def benn vidéo pour wax si, ndax Sénégal dafa am yenn vidéo yoo xamante ni wala yenn wax yoo xamante ni bu ko nit rombee, automatiquement moom war naa xam ne waa ji li muy wax ay nar la, dara du ci dëgg. Waaye sénégalais yi ñàkk xam diine ak réer gu tasaaroo tax na des fois sax da ngay commentaire ci vidéo boo xamante ni dalay leer ne su fekkoon ne ci yenn réew yi la, vidéo bi da nga koy romb dem, kenn du ko commentaire. Vidéo bii nii, ki ciy wax mooy Ahmed Fall Tidiane bu sànk boobu noonu nga xamante ni wax lu dul dëgg rek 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 lay def. Te vidéo bi li ci gën a yéeme mooy ba ma ko gisee ci TikTok bi, gis naa ci ay j'aime, ay cœur, naka noonu gis naa ci ay commentaire yuy dëggal la muy wax, mel ni koo xamante ni di kontaan ca la muy wax, te fekk li mu wax xel mu wér, waxuma la ko jàng de, waaye sa xel su fekkee ne sell na, dëppoo nag na ko Yàlla mooñee woon, ni kon vidéo bi da nga koy rejeté, wax ji da nga koy rejeté. Ndax bu leen fàtte ne nit ki mën ngaa bañ a jàng, ku nekk da nga war a jàng de, waaye nit ki mën ngaa bañ a jàng, sa xel di fonctionner normal, dëppoog l'islam. Lépp loo xamante ni ku jàng daf ko gis wala ñu wax ko ko, moom mu natt ko ci alxuraan, natt ko ci sunna, rejeté loolu, wax ju jubul. Naka noonu tamit nit ki mën na ko def ci biir xelam su fekkee ne xelam yàquwul, comme nit ki ni muy jëlee alxuraan ak sunna di ko def balance, xam li ci wër ak li ci wérul, di ko peesee mbir yi. Nit ki tamit su fekkee ne xelam mi ngi ak moom, mi ngi baax ba léegi, mën na ci nattee wax ju wér ak wax ju wérut. Waaye léegi xel yi dañoo yàqu, nit ñi jànguñu, naka noonu tam seen xel yi dañoo yàqu. Moom moo tax ñu mën a gëm façon wax bii nga xamante ne Amath Fall moom lay wax. Nañ ko déglu, ñu xool lan lay wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na loolu, wala saxaaba yi ndax am nañ loolu. Mi ngoog.
Cheikh Tidiane le Chérif, ay bu nit ñi xamoon njëriñ li nekk ci loolu.
Chérif gi may wax ni.
Dama Mat Saïd radiyallahu taala anhu ba borom Medina Gunaas.
Gunaas, ndeysaan.
Am na bés mu toog ci benn jotaay di waxtaan, di tudd Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, nit ñi ni tekk rek ba yàgg mu ne leen: xanaa xamuloon ni bu ñuy tudd Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu nga ni Chérif wa xayartu. Nee na gis nga baat boobu nga wax, fa nga ko waxee ba keroog ngay dugg bàmmeel, Yàlla dootu la bind bàkkaar, dootu la bindal bàkkaar, te dootu la topp dara. Mayug Cheikh la, ku gëm gëmal, ku gëmul sa affaire.
Cheikh Tidiane sëti.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloo ndoo noonu. Nee na turu Cheikh Tidiane rek fuñ ko waxee nga ne Chérif, jotaay ba nga toog noonu dootuñu la bindale ci bàkkaar ba keroog ngay dugg sa biir bàmmeel. Te pourtant vidéo bi nii gis naa ci ay cœur, vidéo bi gis naa ci ay commentaires yi kontaan di ko apprécier, te li mu wax yépp ay fen la, wallahi lazim ay fen la. Ban jëf la Yàlla subhanahu wa taala wax ne, wala ban kàddu ne boo ko waxee yow fa nga toog dootuñu la bindal bàkkaar ba keroog ngay dugg biir bàmmeel? Dafa am ci lislaam sax, lislaam sax amu ci. Nit ki boo defee lu bon dañ lay bindal bàkkaar, boo defee lu baax ñu bindal la tiyaaba, ak koo mënti doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong képp kese la Yàlla jéggal ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Mu ne ko: inna fataxnaa laka fatxan mubiina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambik wa ma taaxar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu jéggal ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Léegi naka ngay mën a nit waxee Cheikh Tidiane rek nga ne sérif rek, Yow fa nga toog dootuñu la fa bindal bàkkaar ba keroog ngay génn àdduna. Lii ay fen la. Tarixa tijaan nag nii la. Waxoon naa ne tarixa tijaan bokk na ci li tax ñu am mbooloo ak yeneen tarixa yëpp mooy fen, wax lu dul dëgg. Xam nga lii taalibe daf ko bëgg. Taalibe seen taalibe yi dañoo bëgg lii, wax yu neex yi nii. Kan moo bëgg nga naan ko demal nga jàpp, demal nga julli ji, demal nga woor, bàyyil sàcc, bàyyil fen, bàyyil njaaloo, bàyyil nangam, bàyyil nangam, bàyyil nangam? Kan moo ko bëgg? Di ko digal lu baax, di ko tere lu bon. Yàlla nee na inna nafsa la ammaaratum bi suu, bakkan lu bon dong lay digal boroom. Bakkan bëggul ku koy yedd, ku koy teg ci yoon. Waaye seen taalibe yi lii rek lañ bëgg, ku leen di garanti, koo xamante ni moom mooy dalal seen xel. Te lii nii mbokk yi, képp koo xamante ni dalal nga ci sa xel, xamal ne yaa ngi nax sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la waxi doomam Fatima? Def ne ko: yow Fatima, sama alal a ngi nii, lu la neex jëlal, laaj ma ko, ma jox la ko. Waaye nag na nga xam ne fa kanamu Yàlla mënaluma la fa dara. Gis nga ko, segam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy taxaw di wax lii, waxuma la keneen. Kon naka la turu nit Cheikh Tidiane nga ne sérif rek tax yow duñ la bindal bàkkaar ca ba nga ko waxee ba keroog ngay dugg biir bàmmeel? Lii ay fen la, ay fen la. Ahmed Fall mi ku ko topp dina la yóbbu safara, parce que day rusul toog ci plateau di fen. Magum jëmm rusoo toog ci plateau télévision di fen, di wax lu dul dëgg. Mal asaf. Mais nag malheureusement sénégalais yu baree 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 bare jànguñu, duñu utiliser seen xel. Seen xel yi nëx na ba nga xamante ni lépp lu ñu dégg rek dañ koy gëm. Dañuy wax naan ci Ahmed Fall laa ko déggee rek, kon wér na. Foofu lañ toll ci Sénégal. Te normalement nit ki su fekkee ne yàqoo sa pas-pas.